Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dañu fas yéene woona ànd ak yéen ci waxtaane yenn ci ay xew-xew yu amoon ci bésu Tamxarit, muy ay événement historique yoo xam ne ci bésu Tamxarit la xewoon. Mbokk yi, kon ñu dem. Bokk na ci xew-xew yooyu, kii di suñ maam Aadama alayhi salaatu wassalaam, ba ko Yàlla dugalee aljanna moo soxnaam Xawwa, wax leen ne teraanga yépp yéena ko moom. Mu joxañ leen garab ni leen garab gii nag bu leen ko sax jege. Seytaane juum loo leen, waxuma ñu jege garab ga, waaye ñu dagg ca fruit ba daldi cay lekk. Suñ maam Aadama, bàkkaar boobu mu jële woon ca lekk googu mu lekkoon ca garab ga, Yàlla mi ngi ko ko jéggal ci bésu Tamxarit. Mbokk yi, ci bésu Tamxarit la Yàlla yëkkatee yonent Yàlla Idrisa alayhi salaatu wasalaam, yéegal ko ca kaw asamaan. Waaw, mbokk yi, suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ba ko noonam ya dugalee ca safara sa, Yàlla mi ngi ko musal ca safara sa, mi ngi ko sauvé ci bésu Tamxarit. Mbokk yi, ci bésu Tamxarit la Yàlla génnee yonente Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam ca gaal ga. Waaw, yonente Yàlla Nuux ba mu ñaanee Yàlla mu tukkal àdduna, ba Yàlla ne ko yettal gaal, mu yett gaal, Yàlla ne ko dugg ci yaak mboolem nit ñi la gëm, te nga tànn ci mala yi benn bu ne nga tànn ci góor ak jigéen, dugal leen. Ba mu defee loolu, ba Yàlla labal ñi weddi, musal yonente Yàlla Nuux ak ñam àndaloon. Yonente Yàlla Nuux, musal googu ko Yàlla musal moog ñam àndaloon, mi ngi amee woon ci bésu Tamxarit. Mbokk yi, ci bésu Tamxarit la Yàlla wàccee Tawraat ci yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Waaw, mbokk yi, kii di Ismaila alayhi salaatu wassalaam, ba Yàlla digalee baayam yonente Yàlla Ibrahim mu rendi ko, far Yàlla dogal rendi ga mujjut sotti, ndax Yàlla dafa yebal malaaka mu indi am xar. Xar moomu lañu remplacer ak Ismail, moom lañ jote Ismail wala moom lañu racheté Ismail. Xar moomu ñu jote woon Ismail, ñi ngi ko wàccee ci bésu Tamxarit. Waaw, mbokk yi, bésu Tamxarit la Yàlla génnee yonente Yàlla Yuusuf ca kaso ba. Waaw, mbokk yi, kii di yonente Yàlla Yaqub masoon naa gumba. Loolu histoire bu gudd la, waaye ba mu gumbaa ba ñàkk ab gisam, Yàlla mujjoon na ko delloowaat ab gisam. Yàlla mujj na ubbiwaat ay bëtam muy gis. Delloo googu ko Yàlla delloowaat ab gisam nag, muy gis ne ñépp, loola mi ngi amee woon ci bésu Tamxarit. Mbokk yi, yonent Yàlla Ayub, nattoom bu metti boobu ñuy nettali te mu siiw lool, Yàlla mi ngi ko ca génnee ca bésu Tamxarit. Kon bésu Tamxarit ci la Yàlla génnee yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu wasalaam ca nattoom bu metti boobu te siiw. Mbokk yi, yonent Yàlla Yunus, ba ko ngaaka ba wannee, muy baleen ba, baleen muy alxuut, ñu bari jën lañ koy wax, waaye nañ ko tuddee ngaaka rek, muy baleen ba bam ko waraxee, mu doonoon histoire bu gudd gudd nag boo xam ne buñ ko doon waxtaane day jël temps, waaye daal yonente Yàlla Yunus ngaaka masoon na ko wan muy baleen ba mu jaaxle lool. Jaaxle googu nag Yàlla mi ngi ko génnee ca biiru Ngaaka ba ci bisu Tamxarit. Mbokk yi, ci bisu Tamxarit la yonente Yàlla Muusa xare woon géej ga, Firawna daldi lab ak ñam àndaloon, yonente Yàlla Muusa daldi mucc mook ñam àndaloon. Nga xam ne ca la leen yonente Yàlla Muusa musale ca yéefar bu doy waar boobu di Firawna. Kon loolu ci bisu Tamxarit la amee woon. Mbokk yi, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu ko Yàlla waxoon ne ko inna fataxna laka fatxan mubiina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar, ne ko jéggal naa la bàkkaar yi nga def ak yi nga defagul yépp. Mbokk yi, loolu garantie bu am doole la. Garantie boobu nag Yàlla mi ngi ko jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bésu Tamxarit. Mbokk yi, bésu Tamxarit ci lañu rayee Seydina Xuseyn, rey goo xam ne ña ko rey dañ koo tooñ rek, ci tooñ dong lañ ko teg. Mbokk yi, bésu Tamxarit mooy bés bi nga xam ne képp ku ko woor Yàlla jéggal la bàkkaaru atum lëmb, at mu ma sëkk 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 sëkk. Waaw mbokk yi, bésu Tamxarit mooy bés bi nga xam ne dañ cee war a dalal xelu ñi néew doole. Ñi néew doole ñëpp dañoo war a seral seeni xol, dalal seeni xel ci bésu Tamxarit. Ñi nga xam ne dañ leen a tooñ ba néewal leen doole, dañ leen a war a dimbale ci bésu Tamxarit. Waaw, bésu Tamxarit mooy bés bi nga xam ne ci la Yàlla alage woon daal mbooleem tooñkat yi, mbooleem système yi tegu woon ci tooñ rek, Yàlla mi ngi leen nërmeelal ci bésu Tamxarit. Bésu Tamxarit mooy bés bi nga xam ne ci la Yàlla di teral mbooleem ñi ko gëm. Moo tax ñu ne ku woor bésu Tamxarit, Yàlla jéggal ko bàkkaari at mi weesu. Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la. Xam naa woor gi dinañ ci ñëwaat ci yeneeni détail ak yeneeni am bu ko Yàlla dogalee. Kon mbokk yi, dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.